Maa ngi ziare lépp jaam. Xam naa ni lumière bi moo coupé, lumière bi moo coupé. Maa ngi jéggalu bu baax, sama kanam gi ni mu xawee lëndëm ni lu dara tamit. Di jéggalu fans yi bu baax, di leen tuubal, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, di koy sàkku ci yéen. Waaw, di leen wax nag seen bi na seen la seen bi mu ngi nii.
Am na ñoo xam duma tudd seen tur yaay. Barki démb démb ba tey dañoo jàpp te bàyyiwuñu. Ñii de dañu may ñaanal, ñii yéene.
Gis ngeen noonu, seen bi moo nekk noonu. Ku nekk mën na cee gis seen bopp. Te seen bi tamit moo nekk nii, tiset bi. Wante tamit xam naa ne gënu koo nekk lu leer trop, wante incha Allahu rabbi dinañ defaat yi yeneen tiset. Ki nga xam mooy sponsor bu bees bi nga xam moo ne defaraat yeneen tiset yi tamit dinañu may caméra nii. Incha Allah caméra bi tamit heure bu ñëwee rek dinañ leen ko wan, yéen mbokk yi. Di leen jégal bu baax, di leen tuubal. Pare nag dugalaale publicité bi.
Tabaski jotee waaw, ba nu ren di xar ya, ñëpp ñaanalante. Keroog ci bis ba, ku la tooñoon na ko baal. Man fonk naa la, man fonk naa la, Ibu, man fonk naa la.
Yooyu publicité yi tamit boo ci bëggee rek da ngay daal di woo Mody Gueye. Mody Gueye mu ngi fii ci marché Ocass. Incha Allah moom boo demee rek dina la jaay lépp, muy téléphone iPhone, muy takkaay, ay lal tamit, yooyu yëpp am na foofu noonu. Di leen jégal baax, di leen ziar. Xam naa ne suba gi tamit te ñun tamit lii nekkul mooy suñu liggéey. Ñun am na beneen liggéey ba xam du lii nii tamit. Heure bi tamit moo gàtt trop, wante àjjuma gi nga xam ne duñ ko xëy dina leen gën a topp actualité ak fu mu mën a yem rek.